Li waraloon nag sëriñ bi tukki jógee fi nga xam ne moom mooy Touba ci Bawal, dem fa nga xam ne mooy Jolof, sanc Mbàkke Baari, dal di tuxu. Tuxu googu nag li ko waral mooy li ñu jëlee ci sëriñ Mouhamadul Amin, mu wax ne jëlee naa ci sunu sëriñ, muy doomu nijaay sunu sëriñ te muy sëriñ Mbàkke Buso. Moom day nettali na ma ne li waral sëriñ bi tuxoo fi nga xam ne moom mooy Mbàkke Bawal dem fi nga xam ne mooy Jolof, mooy nit ñi bi ñu bëree fi nga xam ne mooy Touba, ba lenn ci taalibe yi denc soxna, mbooloo mi tamit bari lool, ba ñenn ñu jógee ci yeneen dëkk yi ñëw tuxu si dëkk fi nga xam ne mooy Touba. Programme tarbiya bi sëñ bi bëggoon commencé soppeeku, ndax itam jaxasoo gi dafa bari woon lool te sëñ bi daf leen a beroon. Ñi daan jàng alxuraan daawuñu jaxasoo ku dul ñoom, ñi daan jàng xam-xam daawuñu jaxasoo ku dul ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng xam-xam. Naka noonu itam ña daan tarbiya ñoom neen seen biir ñoo nekkoon di liggéeyandoo. Waaye nag programme bi yematul sax ci ñoom ñiy jaxasoo seen biir, waaye dafa àgg ci ñeneen ñi nga xam ne ci yeneen dëkk yi lañ jógee ñëw sanc Tuubaa di ay taalibe, dañoo commencé jaxasoo ci ñeneen ñi, ba programme boobu am benn ponk bu ci yàqu ci programme bi sëñ bi tegoon ngir yar ak defar jikko yi. Taxoon na mu am xemmeem loolu ci li nga xam ne moom mooy gàddaay, mooy tuxu jógee fi nga xam ne moom mooy Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof, sanc daara jooju di Mbàkke Baari. Loolu di lenn ci sababu shaahir yi nga xam ne moo waral sëriñ bi tuxoo fi nga xam ne mooy Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari. Loolu di lenn ci sabab yi nga xam ne moo ko waral. Beneen ci sabab yi muy sëriñ bi dafa amoon xemmeem loolu ci dem aji Màkka, ziyaar bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa amoon xemmeem lool ci aji. Daan na ko wax lu bari lenn ci ñi nga xam ne ñoo ko jege woon, mu daan waxtaan ak ñoom ci mbirum biir. Daan na leen wax lu bari ci mbirum aji dem ziyaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëlee nañ ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne kenn ci taalibe yi nga xam ne ñoo dëkkoon Mauritanie, bokk ci waa Daymaani, ñu koy wax Mohammed Ibnu Amd al Abhami, sëriñ bi mosoon naa ñëw ci moom waxtaan ak moom, di ko wax ne ko ndax bëgg ngaa aji? Mu ne ko waaw, loolu ana fan laay jëlee lu mel noonu, ndax bëgg gum ko bëgg. Sëriñ bi ne ko kon dellu ci sa waa kër nga waaj wàccaayu kuy aj. Boo demee ci sa waa kër nga waaj ci mujjug at mi, at mi ñu nekk ci mujjug at mi na nga ñëw, ko defee bëgg naa ñu ànd dem ziyaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku it daal di dellu dem waajal njabootam. Ci at moomu la ko sëñ bi waxee, waaye laata muy sori ci mujjug at mi ci la déggee yëngatu yëngatu yi ak coono yee xat-xat yi dal ci kaw sëñ bi, mu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sëriñ Mbàkke Buso wax na ne jamono yooyu nga xamee ne sëriñ bi bëgg-bëggam yépp moo nekkoon tuxu ngir dem sanc daara ju yees joo xam ne dina mën a xàjjale mbooloo mi ba tarbiya bi jaar yoon, njàng mi jaar yoon, yar beek yépp jaar yoon, ak itam xol bi fees jàll ci dem aji ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee ba fees biir xolam, sëñ Mbàkke Buso nee na daf ko woo waxtaan ak moom. Bi mu waxtaan ak moom, mu laaj ko xalaatam, daal di koy wax ne ko damaa bëggoon dem sanc bërëb bu yees boo xam ne damay mën a xàjjale mbooloo mi, ñuy jàng di jàng di jàngale, boole kook ñi yar ñoom it di yar, lépp di jaar yoon, ndax jaxasoo bi bari na, ak itam li nga xam ne mooy ponk yi ma tegoon am na yu ci commencé yàqu. Bi mu waxtaanee ak moom itam xamal ko itam cofeel gi mu am ci bëgg dem aji ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi waxtaanee ak moom ci loolu, daal di tànn ki nga xam ne mooy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ngir mu jiite njàngalem alxuraan bi, mu yóbbaale ko ngir mu yor daaray alxuraan ji ak mbooloo mi mu yoroon di leen jàngal. Tànn ki nga xam ne itam mooy rakkam di borom daaru di maam Thierno ngir mu yor li nga xam ne mooy njàngalem xam-xam bi. Ci noonu itam mu tànn leen ñoom ñaar ngir yóbbaale leen, ñoom kese rek lay yóbbu ci mbooloo mi. Ñi nga xam ne itam ñoo doon jàng nekk ay donga te toll ci ñu di leen yar ak di leen jàngal, mu yóbbaale leen, bàyyi fi ñi nga xam ne borom yi njaboot lañ, ak jaxasoo bu bari bi nga xam ne commencé woon naa am ngir barke bi commencé woon di ñëw jamono boobu. Waaye bi mu waxee loolu sëriñ Mbàkke Buso daf ko xamal ne ko yow itam dama la fi bëgg a bàyyi nga nekk magum mbooloo mi, nga jiite leen, nga xam ne képp ku ñëw ci yow lay yem, képp koo xam ne itam ku war a jàll si la ci daara ju yees ji, bu boobaa bu la neexee nga jàllale ko, waaye lépp ci sa xalaat lay doon, tegaat naa lépp ci sa loxo. Noonu la sëriñ bi amee dogu ci dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari ginnaaw bu mu sancee Touba. Sëriñ Mbàkke Buso wax na ne bi sëriñ bi waxtaanee ak moom, mu nangul ko ba noppi dëppoo ak moom ci xalaat boobu, ànd ak moom ci xalaat boobu. Ci noonu nag la sëriñ bi commencé di waaj nag wàccaayu Dem tuxu dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari. Waaye nag ci biir wàccaay wi da koy def ci suuf, maanaam fësalu ko ngir nit ñi xam ko. Ñenn ci ñi sës ci moom rek ñoo xamoon ne moom dafay wàcc waajaay kuy tukki. Bi mu demee ba dogg ci yoon woowu nag, ci tukki boobu nga xam ne moom la bëgg tukki ba dogg ci, te jamono yooyu yëgalugu ko waajuram di nijaayam di sëriñ bu soobe, ndax it waajuram woowu diggante moom daf cee noppi woon, bàyyee ko boppam mel ni ko yitowul woon. Ci noonu nag sëñ bi mu demee ba xam ne mënu koo ñàkk yëgal, ci la ñëwee yëgal ko ko. Waaye loolu dis lool ci sëriñ bu soobe. Diisaay gi mooy dafa xam buuri Jolof yi seenu fiir ak seenu ñàkk muñ. Dafa xam ne ñoom dañoo am ak wuute lool ak ñi nga xam ne ñooy waa Bawol. Waa Jolof yooyu, doomu soxna ya fa nekk dañoo fiir lool te nangu ñoo joxe seen doom. Te it duñu nangu kenn di jógee fenn di ñëw di jël seen doom. Te it duñu nangu kenn ci seenu njaboot di jógee ci ñoom di dem fenn. Am nañu wuute lool ak ñi nga xam ne ñooy waa Bawol yi. Moo tax waa Jolof yooyu, sëriñ bu soobee tiitoon na ci ñoom lool, sëriñ bi dem ca ñoom. Taxoon na itam mu tere sëñ bi, waaye tere gi nag du jaaxaran la ko tere, da ko tere nii rek ci gaaral ko, xamal ko yàqu-yàqu ya fa nekk ngir xelam dëpp mu bañ a dem. Waaye ci noonu itam mu xamal ko aada yi ñi nga xam ne ñooy waa Jolof, seen aada dëppoowul ak bëgg-bëggu sëriñ bi, xamal ko sew-sew ya fa nekk ak yàqu-yàqu ya fa nekk ci buur yi ak doomu soxna ya fa nekk ngir ñuy jéem a lor sëriñ bi ginnaaw bu ñu déggoowul ak moom. Waaye sëriñ bi wéyal ak dogoom ci dem fa nga xam ne mooy Jolof, fas ci yéene deltu ginnaaw benn yoon, wéyal li nga xam ne mooy dogu gi mu dogu ngir dem foofa di Jolof. Ndax nit mag ñi nga xam ne ñooy nitu tasawuf yu mag yi, bokkoon na ci seen aada suñu dogoo ci dara dañ ciy dem ba mu jeex. Dogu ci dara ba mu yàgg ñu bàyyi ko wan ko ginnaaw, loolu moom xeetu murtad lañ ko jàppe woon, daanaka dee sax mënuñ ko gënal. Moo tax ñoom bu ñu dogoo ci dara dañ ciy dem ba mu jeex. Noonu la sëriñ bi waajee ak ñi mu àndal daal di laxas dem fa nga xam ne mooy Jolof. Te loolu moo ngi nekkoon ci weeru suwaal ci atum bay sasin, muy 1312. Sëriñ bi noonu la wéyee ànd ak mbooloo mi. Bërëb yi ñu jot njëkk ñuy àgg Mbàkke Baari amuloon ndox, ba niñ àggee Mbàkke Baari ñu am ndox. Loolu nag muy sababu tux gi sëriñ bi tuxoo Bawal di Tuubaa, dëkk bi mu sañcoon, dem ànd ak ñi nga xam ne ñooy ñi mu tànnoon ànd ak ñoom ci daara ju yees jooju, dem Jolof ca Mbàkke Baari sanc fa. Loolu nag di benn ci sabab yi nga xam ne moo war a sëriñ bi toxoo Tuubaa dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari, te mooy sababu jaahir. Mu des nag li nga xam ne mooy sababu baatin. Kon nag sababu baatin bi lañ leen di leeral. Wax nañ ni diirub 7 at ginnaaw bu sëriñ bi sancee dëkk boobu di Touba ci jamonoy weeru koor ci atum bay sasin muy 1312 boobu, sëriñ bi daf doon def lixtikaaf di deyaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji nga xam ne moo nekk Daaru Xuddoos di bayti. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko fa ànd ak ñi nga xam ne muy ñooy waa ahlu badar, ci ni ko sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nettalee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu sëriñ Touba, sëriñ Touba jaayante ak moom ci liggéeyal ko. Liggéey boo xam ne moo ngi ko nësaroon ci atum assasine, waaye Yàlla sunu borom moo ngi feeñal liggéey boobu ci atum jay sasin. Moom lay wax naan: wa asharal xidmata haama jay sasin wa xalbuhu atmaraha min asasin. Maa ngi amoon yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum assasine, waaye Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci atum jay sasin la feeñal liggéey boobu. Bi sëriñ bi jaayanteeg moom ba noppi, daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: mbooloo mii nga àndal ci laa bëgg a bokk. Jamono yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy feeñu ma nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy saaba yi di waa ahlu badar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko: mbooloo mi day li ci mën a boole nit moom faat na, mooy tuur deret. Tuur deret moo ci mën a boole nit, te tuur deret moom faat na. Waaye leneen li ci mën a boolewaat nit nattu lay doon, nattu yu diis sax. Te ni ma la feeñoo nii, feeñoo naa ko say moroom yoo xam ne bu ñu tollee fii nga toll dama leen di feeñu wax leen li nga xam ne moom laa la wax. Te bu boobaa duñ bëgg dara lii nga bëgg, te bu ñu demee ba ca biir duñ ko mën a dékku, te bu boobaa dañuy yàqule. Te yow da ngay sama waay bopp joo xam ne yéenewuma la ak yàqule. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko: 3 weer moo la tere nekk xutbu zamaan. Bis ni ki tey mën nañ laa tëbal 3 weer yooyu, bis ni ki tey ñu def la nga nekk xutbu zamaan. Sëriñ bi ne ko: loolu day baax na lool, waaye sama bëgg-bëgg ak sama gis romb na loolu. Xaw ma lu sama ruu àttanul de, waaye lu sama ruu àttan, sama jom ak sama ngor àttan na ko. Ci bis boobu ci la jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu. Ci ngor ak ci jom ak ci fit la jaayante ak moom ci liggéey boobu. Loolu nag tombek weeru koor bi muy def lixtikaaf ci bayti ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, sëñ bi jaayante ak moom ngir liggéeyal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko: Kon nag léegi da ngay génn sa dëkk bii di Touba, ndax aar nga ko kaaraange goo xam ne lenn lu tiis wala lu naqar wala balaa wala nattu bu la fi dal du fi am, ndax aar nga ko kaaraange googu. Te itamit cër bi ngay sàkku ci ay naqar ak i tiis ak i balaa rek ci nga koy amee. Looloo tax ba ñu waree rek, sëriñ bi daal di laxas ngir jublu ci yoon woowu, ngir génn dëkk bi di Touba, dem fa nga xam ne mooy Jolof, ngir sanc bërëb bu yees boobu di Mbàkke Baari. Sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasul dafay nettali ne sëriñ Amsatu Jaxate wax na ko ne ko jamono yooyu nga xam ne sëriñ bi moo ngi ci wàccaay ngir dem tukki, dafa àndoon ak waajuram moom sëriñ Amsatu Jaxate ñëw ziyaare si sëriñ bi. Bi ñu ñëwee ba waajuram ak sëriñ bi toog, moom mu toog ci seen diggante. Ci seen waxtaan jàpp na ñuy wax ne ñoom ñaar ñuy waxtaan ci seen waxtaan boobu, moom sëriñ Amsatu tout tànk la, waaye jàpp na ci biir waxtaan wi sëriñ bi wax waajuram ne ko dama am tukki bu sori bu may waajal. Waajuram ne ko xanaa du tukki bi may dégg muy Jolof bi ngay waaj ngir dem fa? Mu ne ko déedéet, du xeetu tukki yooyu, waaye benn tukki la ci tukki yi may waajal. Te boobu sëñ baa ngi ci jublu yoonu géej gi, mooy tukki bi mu war a tukki ci géej gi, te loolu ñëwagul ca kanam, muy mbóot mi nga xam ne dox na ci digganteem ak boroomam, muy loo xam ne luy feeñal ne tukki googu lu sëriñ bi xamoon la, lu mu bàyyi woon xel la, ndax contrat la bu doxoon digganteem ak boroomam. Ba tey ci firnde yooyu, sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasul wax na ne mbooloo mu bari ci ay murit yu wuute nettali nañ ko ci sëriñ bi. Benn bis dafa mosoon a ñëw ci jàkka ji, nit ñi di xëccoo, di buux buuxloo ngir xëccoo lalal ko sijaada bi, ba daanaka xeex nañ ci xëccoo googu ñu koy xëccoo, te sëriñ bi bañoon lool lool, bañoon la xëccoo bi nit ñi di xëccoo ngir defal ko dara, ngir darajaam bi nit ñi di yëkkati ci saayir ci kanamam, lu mu bañoon la. Waaye biñ defee loolu, sëriñ bi dafa dal di jël sijaada gi, daal di dalal mbooloo mi ba mbooloo mi dal, mu ne leen: sama sijaada bi de dinaa ko lal ci bërëb boo xam ne kenn du fa jege, te it lal ga ma ko fay lal kenn du ma ci dimbale. Nit ñi di xalaat, ku ne ak xalaat ba nga ci am, ñu naan ah, moom de dafa bëgg tukki kon, wala dafay dem fu sori foo xam ne bu fa lalee sijaada bi kenn du ko fa fekk, wala yu mel noonu. Te fekk booba ma nga jubloo junj li nga xam ne mooy tukki géej gi nga xam ne contrat la ba tey bu dox digganteem ak boromam. Mooy tukki géej gi nga xam ne sëriñ bi def na ko ginnaaw bu mu mottalee téere boobu di Muxaddamatul Xidma. Sëriñ Basiru Mbàkke wax na ne Muxaddamatul Xidma boobu moo waral tukki géej. Bokk na ci lenn ci ay bindam yoo xam ne leeral na loolu nga xam ne mooy tukki géej gi, mooy bi mu waxee ne sababu xaybatiya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mu ne bokk na ci li waral tukki bi mooy Yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja, dafa bëgg ma nekk kuy rëmm sama xeet, dafa bëgg itam ma liggéey ji ca daw mi. Tukki géej gi itam noonu la amee ay sababu jaahir ak ay sababu baatin. Loolu di lenn ci li ñuy leeral ci tukki géej gi nar a ñëw ci kanam, incha Allah. Waaye sëriñ bi nag noonu la wàccee ca Jolof, dal di sanc daara jooju di Mbàkke Baari, ñu commencé nag di liggéey kër gi. Diir boobu nag waxtaan na fa lenn ak kàngam yooyu nga xam ne ñoo nekkoon foofu ci Jolof. Waaye nag lenn ci ay jafe-jafe ak ay coow jugoon na te jóge woon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kàngam yooyu jëm ci sëriñ bi. Ba ay coow yu bari juddoo ci ak ay wax ci ñi nga xam ne ñooy kàngami Jolof yi. Ba kenn ci ñoom daal di wax ne ñun suñuy doomu soxna miinuñ ci ñoom lii ñuy ñii di def. Doxin wi ñii di doxee, suñuy doomu soxna miinuñu loolu, ndax ñii dañuy buur buurlu ci sunu kaw. Daal ne ñii daal dara taxu leen a jóg lu dul ñëw di buur buurlu ci sunu kaw, bëgg a xëccoog ñun sunu suuf si, di buur buurlu ci sunu kaw, te loolu duñu ko nangu. Daan nañ leen dégg nag ci yeneen dëkk yi, waaye nag daawuñu leen teg bët. Léegi nag Yàlla def nañu ñëw ci sunu dëkk, waaye na leen leer na duñu leen bàyyi ngeen dund ci sunu suuf si ci anam bii ngeen bëgg a dundee ak ñun. Noonu la kenn ci kàngami Jolof yi daal di waxanteeg sëriñ bi ca façon waxin woowu. Loolu nag ma nga xewoon ci jamono bi nga xamee ne sëriñ bi moo ngi door a sënc ci Jolof, ci daara jooju ca Mbakke Baari. Noonu la fa sëriñ bi nekkee ci njëlbeen ga, coow yu bari juddoo fa. Noonu itam rambaaje ak naafiq yi di wéy di jaxase mbirum sëriñ bi ak tubaab yi, ndax bu njëkk buuru ceddo yi dañoo amoon doole, daan not nit ñi, di nangu seen alal, di dund ci ñoom, di dund ci nit ñi, di dund ci seen alal. Waaye bi tubaab bi ñëwee andi doole ju bari ci biir dëkk bi, ci biir réew mi, loolu waral na ñenn ci buur yi amatuñu sañ-sañu di not notel googu ñu daan teg nit ñi. Ba tax na li ñuy def mooy képp koo xam ne bëgg nañ laa xeex wala ñu bëgg laa jaay doole, dañuy fexe jaarale ko ci tubaab bi, di la jaxase ak moom, di wax naan kii de daf leen a bañ, nanguwula nangu dafay lempo, nanguwula lii, nanguwula def lii, nanguwula def lii, di expliquer yenn détails yi nga xam ne dañ koy faral di wax gouverneur yi fi nekkoon, ngir bëgg ñuy dal ci kaw ñenn ñi nga xam ne ñoom buur yooyu ak itam yenn naafeq yooyu nga xam ne ay rambaajkat lañ nekkoon ci dëkk bi di yàq. Noonu lañ daan doxee. Ñu ci bari nag ci Jolof googu noonu lañ daan doxee seen diggante ak sëñ bi.
Loolu itam teewul woon daara jaa ngi doon dox, mbooloo yi di bàyyeekoo fu nekk ci àdduna di ñëw, comme ni mu baaxee woon am fépp fu sëriñ bi nekk rek. Nit ñi day mel ni dañ leen woo, dañuy bàppeeku fu ne di ñëw di andi seenu njaboot. Liñ doon bari itam, Yàlla dogal loola itam jàppandi lool, nit ñi di ñëw. Waaye teewul foofa tamit bu 10 ñëwee, 100 a ngi taxaw ngir xeex sëriñ bi, ngir lor ko. Mel ni daal noonu yëpp dañoo dëkk foofa ca Jolof. Nit ñaa ngi xëy bi su set di bind leetar, di espionner sëriñ bi. Luñ jëlee ci moom information yëpp ko ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi yor nguur gi, muy tubaab yi, leeral leen ko. Noonu lañ doon dundee ci diir boobu.
Xam sa tolluwaayu tey ak bu ëllëg baax na lool, ndax mën a xam fi ngay teg sa tànk, li lay jëriñ ak li lay lor, li lay yokk ak li lay wàññi. Da ngay tàllal say loxo rek wan ko mu xoolal la say mbir yépp, mën laa maytuloo li lay lor, wax la itam li lay dimbale ci sa avenir. Muy xam-xam bu wóor te leer di ilmul café. Sëriñ Souhaïbou Niang di kàngam ci wàll wi, ñëpp ràññee ko ndax résultat yu am solo yim ciy joxe. Ndax nag seet yi bari nañ lool waaye bokkul. Yow mi bëgg ku la seetal say mbir, seet gu wóor te leer, sa avenir, sa tolluwaay ak li ngay ragal ci sa ëllëg, ba ci sa wàllu bitiw, maanaam astrologie, daf lay seetal boole ci jox la jaaro yi gën ci yow, yi lay ubbi ak yi lay musal ci sa ëllëg. Dawal gaaw seeti Sëriñ Souhaïbou Niang. Adresse am moo ngi nekk Dakar, Sacré-Cœur 3. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone yi: 77 904 55 33, 77 904 55 33.